Ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Ak Observateur, tiis wu mitti ci An Yaraax akub ndaw bu tolloon ci 21 ci at daa wuyoo Daouda Diouf bu nu fa ren di ndax agresseur yu doon laaj portable mu lànk. Wuy yi def nag musiba gi ñeent la nu gendarmerie bu An teg na loxo ñaar ña. Ci An Montagne la xewee ginnaaw ñu ne gune yi fa doon amal soirée ca centre socioculturel bu Yaraax. Agresseur yi rek ni ñu ko baaxoo def saa su ne bu xew yi tasee di fuqarti lépp, ceen, portable, portefeuille ak yeneen. Moom ndaw li ñu faat di Daouda Diouf nekkoon ndaw ak nappkat, lankal yooyu agresseur fuqarti gi tax ñu daal di ko jama paaka mu faatu. Ci yéene kaay bi bàyyi ja di Mass Diouf di wax nag moom li waral mu ànd guddig lëmm àjjuma jàpp samedi yëpp ak xarit doom ja ca mbedd Yaraax ngir doon wër ñi rey doomam. Jëf ji mu ne lu war a dakk ci réew mi la, rey nit ndaxu portable kese boo xamante ne yeggul sax 10,002. Mass Diouf ne du nelaw nag mukk lu may ñi def jéey ju ñaaw jooju yëpp dañ leen teg loxo. Ñi ko reyal doomam, doom ju jàmbaare woon, nekkoon kum daan dénk boppam. Observateur ne foofe ci Yaraax nag am na fa ci penc mi ñu gis ne gune yeeg jëfi sawaas yeeg lii lépp dara warlu ko lu may Jakarta, sàngara su bon suñuy jëfandikoo fan yi. Libération it nag Observateur tiis wi la xëyee nataal ndem si yàlla si Daouda Diouf. Libération ñëwaat ci anam yu bon yi nga xamante ni noonee lañu ko reye ca Montagne 6 ca Yaraax. Ñeneen ñu ne rayoon ci anam yu bon te ñaaw di Bara Sow, Aboubacar Diagne ca Medinatul Salaam. Observateur ne tey nag procureur mooy taxaw ci kanamu baar bi ngir fexe indi firndeem ci ne Cheikh Béthio Thioune mooy ki def. Waral yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne tey journée à charge la ngir moom Cheikh bi. Keneen ku nu chargé fu ne ci wàllu politique, président Macky Sall. Direct Info ne société civile beeg opposition bi ñu ngi koy joori xeer fu ne ndax mbébétam gi jëm ci jëlee fi poste premier ministre ak yeesal yi muy jëlal constitution bu Sénégal. Ci yéene kaay bi professeur Mamadou Diouf di jàngalekat ci université Columbia ne wax ji mooy mbiram succession bi, maanaam loolee c'est inévitable, lu munta ñàkk la wuute gi jëm ci Macky Sall. Maître Moussa Sarr moom gis ne yëf yi wees na mbiri mandat, politique dëgg ko lal. Seydi Gassama moom bu Amnesty la mu gis mooy nanu fexe rek ba Mahammed Boun Abdallah Dionne bañ fee doon beneen Jean Collin. Direct Info ne muy PDS, waa Tekki, ACT ak LD Debout yëpp dàq nañu xalaat bi jëm ci jële fi premier ministre. Abdourahmane Sow bu COS M23 moom ne dogal bi problème mu ngëm ak njub la posé. Mbir mi fa nu koy jaarale di Assemblée nationale nag, bañ a jaar ci askan wi ci référendum. Sud Quotidien ne président Sall am na ci avocat Abdoulaye Mactar Diop nga ca vice président Assemblée nationale, moom mu ngi leeral ne poste premier ministre du institution. Robert Sagna, secrétaire général RSD, ne moom gisul lu war dëgg opposition bi mën a taxawee ni, maanaam position bu opposition bi. La Tribune ne muy woote waxtaan tukkee ci moom président di yeesal yi mu namm jëm ci constitution bi yépp ak juboo amu ca diggante pouvoir beeg opposition bi. Waral Tribune jàpp ne yëf yi c'est l'impasse, yoon wu génnul. Vox Populi moom Benno Bokk Yaakaar la gisal tasaaro guy ñëw ca bu nar a ànd ak coow, ndax nag ñu ne génnuk Moussa Bocar Thiam ci Parti socialiste dem APR bu nu ko jàppee lu ndaw wala simple transhumance, waaye it mu ne yëf yi nuyoo woon na ca njëlbeen laata lii di xew démb, ndax ñu ne àndandooy APR yi bi ñu xamee ne président Macky Sall ci mandaam gu mujj ak léegi ci la xeex bi door ngir wuutu gi. Mandarga yu njëkk ya ci pàttali bi kilifay Parti socialiste woote ak dajalowaat seen biir ba ci ñi meroog Ousmane Tanor Dieng. Pàttali geneen AFP ak ki nga xamante ni mooy Bouna Mohamed Seck mi xamle ci njëlbeen ne AFP dina am mbër 2024. Ngir nag tontu ci yooyu cong, Vox Populi ne APR pexe yam ci taxawal mooy ak mbootaay diggante Macky 2012 ak mbootaay geneen di doomi réew mi. Ci gàttal, Benno Bokk Yaakaar sëy bi, Vox Populi dafa jàpp ne ginnaaw lem gi ña nga jamono yi ci kaani gi. Vox Populi ci weneen wàll yëgal ñu maître Moussa Bocar Thiam mi nga xamante ni bana Tanor ñu ne dem ca Macky. Moustapha Diakhaté bu APR ba tey ci yéenekaay bi sàkku nag ci président Sall mu bañ koo dalal, ndax moom dafa gis ne APR warta doon rek mbootaay gi nga xamante ni mooy dalal frustré, maanaam ku daal di fayee sa kër rek jël sa ëmb ñëw ñu fat la. Source a gis ne PS ak APR daal ay faux amis lañu, ñaari xarit yu xaritoo ga ne ca làmmiñ yi bañ a ne ca xol ya. APR ak LD it bu nu day xarit, xëy na am na lu ñu ci war a xoolaat, ndaxub xarit buy def da lay yëgal ca moo ne njiital LD Nicolas Ndiaye ci Le Quotidien lu mu ci xamle ci ñàkk teewu kenn ci LD ci gouvernement bu bees bi, mbetteel la ci am. Mu ne Source a ak leneen di wërug jàmm ca Casamance ak Salif Sadio, njiital Front Nord bu MFDC, miñ ne ma nga ŋànk fa mu ŋànk ba tey, maanaam indépendance bu Casamance su asamaan doon wadd sax. Mu ne ci it mu ne xeex bi mooy fexe ba Sénégal bi mu jàppee envahisseur di ko juux Casamance ñu jóge fa. Yàq na lu ne nag Robert Sagna ak organisation société civile yenn ca Casamance. Laas xëye ko nataalam moom Salif Sadio, mu ne ambition mooy libérer Casamance. Enquête yéene kaay tey gëstu la xëye moom ci wàllu defarum passeport biométrique CEDEAO yi ak gergu ca lalu dale ko ci njëndum quittance, mu ne ba ci joxinu passeport yi ñay dox ca liggéey di entremetteur di ca it gagné 400 ba 10,000 selon service bañ lay baaxee. Yéene kaay bi ne moo ne commissaire Seydou Ndour.
Ndour ca xeex ba boobaak léegi ak yooyu xeetu njublang. Mu ne sax moom commissaire ci yéenekaay bi am na ci agent yu nu sanctionné. Wàllu sport, Observateur ne week-end bi ndam rek la woon ci doomi Sénégal yi, rawat nañuy football ca Tugal. Sarr Diallo Niang jël Coupe de France, Moussa Wagué premier sénégalais bi doon champion d'Espagne, Sadio Mané bokk ci équipe type bu Première Ligue gi. Fii ci Sénégal it, Génération Foot jël championnat bi. Wàllu lamb, Observateur moom nataalub jëllub Moussa Ndoye bi démb ci kanamu Garga Mbossé ca stade Iba Mar Diop la xëyee, mu nekkoon drapeau Mame Boye Diao, directeur des domaines.